Asalaamaaleykum chers internautes Univers Info TV, Buzz SN TV, ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar comme ni ñu amee habitude ko def. Ba tax na heure bu actualité amee, dañuy def le maximum pour vous faire plaisir. Ñu ñëw seet si koo xam ne dootuñ ko présenté, muy Jimbori, fas yéene seq ak moom waxtaan boo xam ne dafay atu lépp loo xam ne mi ngi ci showbiz. Donc sans plus tarder rek, dama koy jox mu nuyoo, ñu daal di waxtaane lu yaatoo yaat ci showbiz. Jimbori, noo def?
Waaw, maa ngi nii, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen téléspectateurs yi, ma leen di nuyu, di nuyu ñu seetaan yëpp, di nuyu suma grand Abdou Aziz Sylla, Camara Mbaye, Awa Mbuub, ñooñu noonu, Ami Ndiaye, présidente groupe Topp Kaa, ma koy nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla, di nuyu Soxna May Jaxate, Alimatu Korea, bàyyiwuma kenn daal. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp aussi. Yéen tamit ma leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak salaam. Wax dëgg Yàlla, ba li ngeen di taataan si fii ngeen am ko, te boo leen ko yóbboo tamit, Yàlla na Yàlla def ñi ko war a dégg dégg ko, te buñ ko déggee ñu jëriñoo ko daal, waaw.
Jaajëf. Ñun tamit ci opportunité bi nga xam ne may nga ñu ko, ñu toog waxtaan ak yow. Dañuy wax li nga xam ne moo di actualité, ndax tey jii ku xam Jimbori xam ko ni Ndeye Gueye xaritam la, genn waalam la, defoon ngeen ay plateau, kon mën nga ñu wax ci moom lu baree bari. Ñu daal di gis ki nga xam ne moo di borom këram def benn sortie, mais adressé wu tout au fait, mais bi mu waxee xel yëpp ci Ndeye la ñu dem ba daal di prononcer seen divorce.
Waaw, xam nga Ndeye Gueye moom, suñ ne papa dafa génn am lu mu wax si Ndeye Gueye, mais bi papa génnee, benn génn moo génn la génn, après 100 génn am. Léegi nag xam nga kiy wax ak ñu génn, kan moo ko jox Ndeye Gueye?
Bi ñu xoolee ci sëy lay wax au fait.
Non, xam nga tey dafa génn def sortie, bi mu defee sortie dafa wax rek sànni. Léegi am ñu génn tamit, benn nit moo génn, junniy nit génn, yaa ngi dégg, jox ko Ndeye Gueye. Léegi kan moo ko jox Ndeye Gueye? Papa ndax Ndeye Gueye lay wax? Ñee tamit lu tax ñu ne Ndeye Gueye lay wax? Ba pare xam nga sëyu Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye, su nekk su réseaux sociaux nekkoon sariya, daanaka ñoom mënatuñoo ànd, parce que tas nañ ko ci internet ñaata yoon, bëri na. Benn scénario la mooy ñëwaat nii. Mais li may wax tey, xam nga lan la? Sénégalais yi, dama bëgg ñu dimbale Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye. Nañ dimbale Ndeye Gueye, Ndeye Gueye dimbale leen ko, dimbale leen Ndeye Gueye. Parce que lu tax ma ne nañ dimbale Ndeye Gueye, xam nga souvent léeg-léeg nit mun na nekk ci dara, yaa ngi dégg, ay nit di ci coow, di ci coow ba pare boobu ba léegi, ndax du mënuñu woon dem gëstu Ndeye Gueye ba pare doog a ñëw wax Ndeye Gueye, mais li ci kaw rek la ñuy wax ci Ndeye Gueye.
Mais Jimbori, ku jël sa problème exposé ko tamit ci réseaux sociaux yi, ku nekk am nga droit wax ni nga ko xalaatee. Parce que papa moom moo génn en personne. Moom moo taxaw wax ci sëy, moom moo conseillé. Te waxam mu wax tamit dafa xaw a clair, ndax boo déggee mu ngi naan moom mësta victimiser wu, mësul génn jooy ci réseau. Te tout récemment gis nañ ki nga xam ne moo di Ndeye Gueye dem na place Mame Ndiaye di ketal benn sëram bu am feebar, te foofu da doon jooy en direct pour nit ñi aider ko.
Waa, xam nga tey moom waxul Ndeye Gueye directement. Xam nga lu tax yéen tamit ma ne leen dimbale leen Ndeye Gueye? Parce que Ndeye Gueye dafa jara dimbale, parce que booy seet Ndeye Gueye tey dafa tiim àddina, parce que mënatul dellu fecc Bercy, li mu defoon mënu ko defaat, am na lu bëri weesu na, yaa ngi dégg. Kon tey ak fi mu toll nii, parce que nit ñi dañoo xool fi nday jaar yëpp ak fi nday toll, dañuy gis ni ñu si bëri dañ naan non, Ndeye Gueye dafa tardé fi mu nekk, fi mu lii, fu mu laa. Léegi bu fekkante ne Ndeye Gueye même bu génnee jooy, léegi Ndeye Gueye ñu koy wax loolu lépp, lu kan moo tax ñu ko koy wax? Wa léegi kon Papa Djiné boo leen nee moo ne Ndeye Gueye nangam, Papa Djiné dafa naa ne xanaa xelam xalaatul génn pour wax gaaruwaale Ndeye Gueye. Non, non, wax dëgg waaw. Dimbale ko, waaw. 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 Non, man demul si kenn pour man.
Non, xam nga tey Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné bokkuñu. Tey caméra yi yëpp bu ñu ñëwee di ma laaj man, Ndeye Gueye moo tax ñuy laajte, mais Papa Boy Djiné bu sëyul woon ak Ndeye Gueye, caméra yi duñ ñëw ci man. Comprendre nga li ma la wax? Kon damaa defe ne waxul Ndeye Gueye, parce que Ndeye Gueye fi mu war a Ndeye Gueye fi mu ko doon gis moom Papa Boy Djiné, ñun ñu di ko fa gis, foofu la demaat jooy. Foo leen ko doon gis si caméra, ku xam Ndeye Gueye foo ko xamee si caméra. Léegi est-ce que Papa Boy Djiné bi génn foofu ngeen ko xamee?
Mais jàngat bi la lay laaj au fait, maanaam wax ji ni nga ko jàngatee la lay wax. Parce que ni mu ko waxee tamit, nañ waxante dëgg, dafa adressé directement Ndeye Gueye.
Non, xam nga man damaa ne, xam nga Ndeye Gueye moom, Ndeye Gueye ma jabar kenn du ko gërëmal jëkkëram, du dëgg. Man daal diiran bi ma ànd ak Ndeye Gueye, man bu ñu musaana dem fenn, même ñu jox ñu fa 1 million ñu war a séddoo, bu jotee xaalis li muy njëkk a def mooy lu mu jëndal papa. Du wax or, du wax yére, du wax daal, du wax dara. Danaa nañ jaar xaw ma kii ma jëndal fa papa xaw ma ay naan yu neex ak yooyu noonu la koy jëndee. Papa dama koy gis, papa xoola sa wéef ñëw na, woo fa Cheikh Gueye ñaaña maa ngi ñëw. Kon xam nga Ndeye Gueye, kon wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama quoi. Non, xam nga sëykat ak rafet jikko du benn. Ci man diiran ànd bi ñu ànd, loolu laa xam ci moom ni jikko bu rafet la. Ba pare Ndeye Gueye tey fu mu dem bu guddi jotee day mel ni bu ñu musaan dem fenn day découragé ci lépp, naan yu Jimbori wool papa wala ma dem. Foo woowuñu papa du dem quoi. Ba pare léegi dama leen di laaj benn affaire: bu tey jii bu ñu tegoon Papa Boy Djiné ak Ndeye Gueye, ñoom ñaar ñëpp wax naa leen ngeen yërëm leen, kan moo ci gën a kan lañ ci war a ëpp yërmande ci ñoom ñaar?
Ndeye Gueye.
Ndax lan?
Mooy jigéen te pare geste yi nga wax ni jigéen bu baax moo koy def.
Du loolu le, parce que papa am na doom, Ndeye Gueye amul kuñ koy xoole. Yërëm leen Ndeye Gueye. Comprendre nga li mu la wax? Parce que fii kenn ku nekk bu guddi jotee am na koy kot foog moom. Ndey bu guddi jotee kan lay kot? Nañ yërëm Ndeye Gueye. Léegi Ndeye Gueye lu toll ni li mu marqué si empreinte am ak li mu am nii, ndax benn la? Moom la ko ñëpp yabe. Wax leen rek, moom la ko ñëpp yabe. Léegi xam nga nday boo leen ko gisoon, loo leen ko war a laaj: li nga doon def, ñan nga ko jox? Toog am na lu mu doon liggéey, di ci am xaalis, di ci am nangam ak nangam, di ci am lépp. Kan la ko jox ba mu jeex tàkk? Ay mbokkam la, jëkkëram la, wala kan la? Wax leen rek. Ndeye Gueye, lu tax ma ne leen yërëm leen ko, man dama ko xoolee si côté bu bëri. Fii nii kenn ku nekk, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxalee Yàlla, da ngay jub sa buntu kër rek, sa doom daw gàttandu la. Mais moom kan moo koy gàttandu? Kenn. Ba pare mi ngi si sëy bi toog di xaar. Dañ ko ñaanal Yàlla ba balaa mu dund 100 at, te tamit sëy bi Yàlla na ko si Yàlla may doom. Mais imagine Ndeye Gueye li muy denc te yéen yëgu leen ko. Waxuma ne am na lu mu denc de, mais boo leen liiree Ndeye Gueye, liir ko bu baax, xam ne am na lu mu denc lu mu leen waxul. Wax dëgg Yàlla, wax leen rek. Xam nga tey bu jëkkër di man bu amee naqar, nday am na naqara, parce que xam nga nday ban naqar la am. Ay boo nekkee ci koñ, sa morom yëpp jar bëy, jaroo bëy, njëgu bëy ngay doon. Est-ce que Ndeye Gueye dafa war a nekk njëgu bëy? Loolu rek dafa doyut. Man bu ma doon sëy ak moom, naqar googu laa koy bàyyee, du ma ko si tegal leneen. Mooy ay nawleem, xaara, ay nawleem fu ñu génn, liñ koy njëkk a def mooy di ko xas: yoroo dara, amoo oto, amoo vélo, dara amoo ko, da ngaa perte. Ñenn naan màggat mu perte, di ko wax lu nekk. Waa léegi moom lu tax mu perte, lan la ko jëndee? Sëy. Kon ki tax mu perte ko, ndax kooku warul gën a kole si wetu Ndeye Gueye? Wax leen rek. Ah non, déedéet, bu dee Ndeye Gueye lay waxal laa wax. Xam nga génn di wax wax boo xam ne da nga kaa wax nii rek sànni ko, kooku kan lay waxal? Wax leen rek. Boo nee sama waaw di xam nga yéen wax la rek yu ñu indi fii, parce que Ndeye Gueye ma nga ca kër ga toog, ma nga fa nii. Non, Ndeye Gueye ma nga ca kër ga, moo papa ñooy kottante, ña nga fa. Yaa ngi dégg, génn fa. Mais bu fekkente ne da nit ñi niñ si jàppee naan noo diw nee na lambam nangam nangam, mais Papa Djiné sama xarit la, mais Ndeye Gueye fekkeewu ko ndam. Yéen tamit bu dee Ndeye Gueye taxul muy daanoo, te moom ay moroomam ñi muy bëreel ñoo ko mag fuuf. Moom génération ñoom caatu fooraa la, ay moroomam génération ñëwaguñ sax Ci diapason bi te moom Yàlla def na muy bëre ci kaw. Gis nañ fi roi des arènes boo xam ne tegale na huit défaites te mujj na nekk roi des arènes. Moom na entraîné te gëm boppam, jeex na. Mais papa du pour réseaux sociaux bu fa ñëwee kon rôle Ndeye Gueye la jël, du dëgg. Kon ñun bi ngeen ko déggee rek, automatiquement place su Ndeye Gueye ngeen ko jox, parce que moom loo ko xamee signature mu def làmbam dem ñibbi. Mais Ndeye Gueye loo leen ko xamee réseaux sociaux fa la war a mën a nekk. Wax dëgg Yàlla, dem leen di wax rek.
Mais divorce am na wala amul? Parce que démb confirmé am na, parce que nee na bi muy wax ak Adama moo ne na ko ndey sama wet.
Non, divorce amu ci. Xam nga Adama moom lépp lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la day duul. Comprend nga li mu la wax? Waaw, ba pare gis nga Adama buy live, téléspectateur yi mu ne la da koo am. Xoola boo mun bu nee la maa ngi ak 12 000 personnes ñu ngi ci live bi, nga fekkoon fa 12 000 personnes yi rey seen ndey rek, doomeraam jeex. Gis nga ñooñu doon dugg ci di ñaan Adama ñoo gën a nekk doomeraam ñëpp. Dañuy duul. Biñ ko defee si Bass Thioung, billahi lazi la ilaha huwa, yorul sarub maamam, yoru ko, day duul.
Adama.
Duuli mbaam yoru ko. Déggoo ma? Xoola nii nii nii, soo leen moytu weer bi su jàllee beneen weer bu ñëwee naa dëgg ndey vidéo yu bëri pour wane ni ñooñu yoruñu sarum ndeyam.
Kan moo yoru? Kan moo yoru? Kan moo yoru?
Dama laa wax ne man affaire day tàng sama xol quoi. C'est-à-dire que da ngay gis benn nit mu toog naan yor naa lii, nit di ko si jox ay millions, di ko si jox lu kenn xamut. Li ma yor yoruñu xaaj bi, dañuy duul. Ba mu nee Bass Thioung, non, du ma wax ku ma yor. Li ma yor moom bu ma paree génne rek naa ko génnee. Toogoon nañ fi nit toog fii di mbatti mbatti, xaw ma xel bu sell, ma ne ko yamal mu bañ. Vidéo yi ma génnee mu ngi nii, daw na lekk xaalisu jàmbur si kii laa ko waxe, kii di ko weddi. Man lu ma ne la yor naa ko, yor naa ko laa wax. Ñoom xoola yoruñ dara. Ah, bu leen Adama génnee fii barki dem mu ne leen dafa yore vidéo Bass Thioung, dama kaa woo téléphone, billahi lazi yoru duuli mbaam. Ña fa dugg di woote noonu, scénario la bu bees buñ leen indil yéen. Dañuy duul rek, moom ak ñi koy ñaan ñëpp duuli kese. Ay bande wuyu lañ yu bon cochon. Xoola Sénégalais yi nañ yeewu si doomeraam yooyu, seet nu ñuy def ak ñoom, parce que kiy def yëfi doomeraam ak ki kay ñaan yëpp doomeraam lañ, dëgg lañ. Wax waaye déedéet, non, si moom contexte bi muy defee laa ko indil pour wax ko ko. Woo naa ko mu saaga ma nday yëpp, ma ne ko diw, mu ne waa, ma ne ko da ngay duul, yoroo vidéo, mu saaga ma nday. Am na ñu ko dugal sax, yéen a ngi koy gis, yoru dara. Léegi xam nga léegi bu bal lañ xewal, wax naa leen ne leen Adama bi mu commencé live, ñi doon jël taatu nit ñi, ñi doon sponsorisé taat yi ñëpp, wax naa leen, xam naa leen. Lu taxoon mu ne ma defal ma vidéo nga wax ni du ma nangam, ma jox la iPhone, jox la ni. Xam naa ñooñu ñëpp, sëriñ yi doon sponsorisé yëpp xam nañ ko. Xoolal lu toll ni li ñoom léegi dañ ni coowal internet dafa sëy yi dañoo am coow. Ñan ñooy coow? Adama mooy coow, Soko noo seres roxu mi nga xam ni conscience am dafa xaru, kenn nobatu ko. Comprendre nga la ak kii naka la tuddati, borom bopp bu tal bi mel ni ndaalu dëmm, Ahmed Cissé. Waaw léegi mais yéen lu tax entour boobu lëmbe leen ba pare? Barki démb xam nga man maa doon jéem di leen weer, Yàlla moo leen weeral boppam. Xam nga ban weer la leen weer? Nit moo taxaw ni ñàkk naa ci ñoom 7 millions. Ki leen jox 7 millions ñëw na si man, woo ma téléphone, ma wuyu, mooy Malick Naar. Mu ne ma yow yaa ni Amina, Amina koñ la, man Malick koñ laa, Amina Amina wu réew la, demal Amina jox la. Fukki dërëmu Mali joxuma ko. Te xoola ma wax la yooyu ñuy wax noonu, li ma yor yoruñu xaaj bi. Bu ma bëggoon jaxase loolu noonu, mun naa génnee lu xam ne yéen 2 ans si ngeen ni kaa, 2 ans si ngeen ni kaa.
Kon da nga jàpp ni coowul Malick Naar ak Amina Poté lu ñu créé la wala ay fay la ci am?
Créé wuñ ko. Malick moo demoon di bëgg a wor Amina, Amina wor ko rek, jeex na.
Mais enregistrement lañ wax parce que ne.
Enregistrement la, mais bi mu ko enregistré, est-ce que xam ngeen audio yi? Est-ce que xam ngeen audio yi du kaa? Li ñu wax ci audio bi mooy kaa bi. Lan la Amina dégg ci biir audio bi? Buñ ko defoon Amina, Amina day dee mbaa.
Yow en personne da nga déglu audio bi, da nga dégg audio bi?
Déglu naa audio yi, benn bi 12 minutes la, beneen bi 3 minutes, maa ngi ko yore.
Lan la ciy wax?
Non, loolu duma leen, mënu ma leen ko nettali fii. Dafa naroon wor jabar ji dong, jabar ji jotaat audio yi joxe ko ba pare. Gel moom ki ko enregistré moom xam na ko, ñim ko jox tamit xam nga dañ ne Amina moo joxe. Loolu mooy information bu dee. Enregistrement yi am na keneen ko xam ne ki mu doon waxal kooku ndax joxewut.
Mooy ku jigéen ki mu ko sekk.
Waaw, yow moo am ñu koo xam ne bi ñu Naan defal nday yu nangam yu kenn xamut.
Parce que plainte am na.
Xam nga, man lu ma mën a wax te wax ko daal, ñun Sénégalais yi musuñu ñàkk fayda, mais danoo ñàkk fayda. Xam nga lu tax? Ay nit dem ba Europe fa liggéey neexee. Am na si kenn ku xam ni daf ma woo téléphone, ma yeex a wuyu, ma dem ba àgg, ma wuyu ko, ne ko: "Yow bi nga may woo maa ngi dawal." Mu ne ma: "Yow xanaa vélo nga doon dawal wala moto, mënoo am oto." Xam nga, xoola sama compte 30 lu ne mu lim ko. Ma ne ko yi ne, ma ne ko: "Yéen da ngeen dem ba Europe fa liggéey neexee, ngeen war a liggéey, nekk fa di duul, ñu leen di fay. Léegi yéen nan ngeen di imaginer groupe boobu encore waat ñëwaat di leen wax, Sénégalais yi di gëm, di vie, di partager? Ñooñu actuellement dañ doon weer Malick de, mais ñoom weeru waale nañ ci."
Mais est-ce que tamit fautif bi jàppoo ni tamit ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy yónnee vidéo yi tamit ñoom ñooy fautif sur ça aussi, ndax ñoom dañoo tuddee seen bopp ay influenceurs?
Waaw.
Léegi ñoom ñooy am seen ay cas di leen ko envoyé.
Waaw.
Di leen fay.
Waaw, embauché leen di leen fay, waxal loolu.
Voilà, mi ngi noonu.
Waaw.
Tey jii est-ce que ñoom amuñu responsabilité ci li nga xamante ne moo nekk di am?
Waaw, xoola ñoom. Waaw, mais déglu ma wax la, xam nga Malick Naar moo yamul fi mu war a yam, parce que Malick Naar fi ngeen dégg ay audioom ak ay waxam, du foofu lañ ko waroon dégg. Bu yamoon ci sëy kese kese kese, est-ce que ay audioom dina feeñ? Mais yamul ci sëy, day mbaqi mbaqi mel ni mbaxal muy bax, fu ne mu dugg fa. Waaw, ba pare tey Malick Naar erreur bi mu njëkk a def mooy bi mu ñëwee fii tak mu ne yor naa loo xam ne dinaa ci dund ba dee, du ma ñàkk. Sénégalais wala Gambien, est-ce que ñi mën a wax loolu? Ñi ma ngeen ko wax, ku ko si wax sa mbokk yëpp jël seen bagage ñëw, du dëgg. Xam nga nit ki daal, bu dee da ngay sëy ak jigéen, jigéen yow yaa ko war a yilif, yow yaa koy yilif, yow yaay def yëf yu góor wan jigéen lu xoola. Jigéen da ngay fexe ba mu rus la wala nga fexe ba mu ragal la, mais bu la xoolee nga ñàkk fayda ni gafak ak cox, mais dalay yëpp waxal rek. Mais Malick live fu ñoom Californie ku jóg mi ngi ci biir live yëpp, foo gis ñu ngi ko taf live yëpp, ñu taf ko fa lu ne mu ne mën na ko. Malick Naar li muy play nii, deuxième saison bi lay jouer. Première saison bi moom nekkul woon acteur bi, xam nga loolu. Première saison bi, xam nga acteur bi kan la woon? Moo gét. Dañoo rocc moo gét, Malick continuer. Te moo gét moo ëppale li mu doon joxe Malick Naar, parce que moo gét da daan yéeg ci jet privé yéeg dugal fa mbaxal, jàpp mbër yi yóbbu, promoteur yaag supporter yaag ñooy bëre yëpp. Malick kan la fi paasal? Ah, mbal réll réll, non dama yor, dama lii, dama laa. Mais borom ŋàdd guro bu xarul daa faale borom pañe. Sénégal doo leen am fulla wax ak kii.
Mais tey sëy bi, Amina tamit xaw na def ay sacrifice, ndax boo xoolee arrêté na liggéeyam sax nekk ak moom.
Ma wax la dara, Amina Poté li mu jaay Malick Naar, Malick munu ko jënd. Da xam nga Malick amul njëgu Amina. Xoola, am na ñoo xam ne dañoo bàyyi réseaux sociaux, dañoo bàyyi seen jëkkër dem si réseaux sociaux. Munoo maa tere lii may def, ñu ci tas du jeex. Mais ku bàyyi réseaux sociaux, bàyyi fu mel ni TFM, bàyyi liggéeyam, bàyyi buzz, bàyyi publicité, bàyyi sponsor, bàyyi lépp, dem topp la sëyili la, kooku bëgg na sëy. Wax leen Malick li ko Amina jaay jënd ko, jëndul loola. Ni muy def nii, ni muy def nii, man damay wax rek, Amina suma jigéen la, suma xarit la, mais Malick moo war a yem ci kudd ñu roof ko ci gayot. Démb dafa doon wax ak Ahmed Cissé. Ahmed Cissé bandi la boo xam ni arxuraan boobu mu leen di wax sangoowu ko, da koo sëlmoowu. Doomu Seex dajaal la, du nitu dara. Comprendre nga li mu la wax? Dafa nax Malick ba Malick saaga Gambien yi. Léegi Gambien yëpp ñu ngi génnaat di saaga Malick. Ahmed Cissé, booy wër rambaaj, jàppal Ahmed Cissé, rambaaj bu mag a mag la. Mun naa fexe ba yaag bintu ngeen jaxasoo. Mu naan man maay sëriñu nandite yi. Sëriñu nandite yi kay bul wax loolu, waxal yow yaay sponsorisé Iblis, nitu Iblis la, Iblis. Parce que lii nii ñoom ñuy def, mus naa woo Maam Matar Gueye Jamra, ne ko man bu ma ñëwee Jamra mun naa dindi lii. Wax naa ko, mu ne ma noo koy dindee? Ma ne ko ku fi saaga nit bañ jël la yo indil la plainte, léegi plainte buñ ko indee sa yaay la ñuy jàpp mu tëdd ko. Est-ce que deet nga fi saagaati nit? Ku fi ñëw sol loo warta sol ci média, ki publier affaire bi la ñuy jàpp tëj. Est-ce que nit dootu na sol? Bu ko amaat publier ñu tëj amaat beneen yoon ma sol ñëw amaat dina ma wane. Lii neex a réglé. Soo leen ma mayoon ñooñu nekk Europe, ma wax leen nu ñuy def dara jëy lazi laa ilaaha huwa wuti nañu liggéey ba pare. Ñoom jikko xaj lañ yor, xam nga loolu.
Xaj mooy baaxoo bu guddi jotee muy mbow ba fajar. Mais man sax man mun naa live di dañ maa ëpp live, du ma live, mos nga maa gis may live nii. Léeg-léeg daal mun naa toog nii foo defuma dara, mais di live ay guddi ba fajar mel ni ku yorul jabar wala amoo soxla kuy defar bëccëg, est-ce que dina yàq guddi? Loolu moo leen di wan nit ñi amuñu lu ñu liggéey. Yàq deri nit ci la ñu fas yéenee dund te ci la ñuy dee. Man de man du ma lijjanti paas dem ba Europe, yaa ngi dégg, nekk fa naan damay yàq ay der pour ñu jox ma xaalis. Liggéey bi na xas. Europe daa bokk ak seen dëkk bu wow bi, xam ne ci coono ngeen di dund, coono ngeen di dee. Foo léegi foofu noonu nga dem fa sa te boo demee Europe sa mbokk yëpp ay yaakaar ni seen coono jeex na. Léegi nga dem Europe war a dindi say coonay mbokk, nga leen di tegaat ay saagay ndey. Gisoo ñoom aadama yëpp kenn ñemewul ñëw fii, dañoo nekkoon ci raasu nit dugal seen bopp ci raasu kaña. Ahmed Cissé noq nañ ko fépp. Adama fuñ ko noqewul dafa am soo ko noo seres du leen wan jabaram de, du leen ko wan de. Rox moom xam nga boo ko xoolee nii teg ko comme patalam buñ solal yére zéro forme, ween yi dara lépp maase pala. Da ngay dem am ba pare jigéen ñi si nekk di yàq der, dañuy dem ba seen conscience day xaru. Xanaa am la jigéen conscience am day xaru. Am na koo doon àndal nii mu am lu mu la def defaat la ko, da ngay dem ba dootoo bëgg dara. Mais soo gisee bintu muy sëyi sax da lay mitti. Gisoo rox kuy sëyi rek da koy mitti, ku taxawaaloo ko neex. Adama nag moom boo amee comme 5 millions abonnés def na la noonu, moo tax mu def jabari Bass Thioung ji noonu. 5 millions abonnés yi Fane Ndiaye am moo nakari Adama de. 12 bu naan maa ngi nii 12 000 personnes ñoo duggagul, 12 000 doomaraam ñoo nekk foofu. Nga naan lan 12 000 doomaraam ñoo nekk foofu. Boo ne 50 000 personnes te commencé gu ma, 50 000 doome xaraam ñoo nekk noonu, doomi xaraam yu mag. Billahi non nit di live di saaga nit, non noonu laa koy waxee. Man du ma saaga, mais su ñoom bu may wax ak ñoom damay jël ci li ñu am. Xoola ma wax la dara, nga mu leer na la kii di live nii bintu lay yàq. Man ma séen la muy yàq bintu wala mu lay yàq, man ma ñëw bokk ci téléspectateurs yi. Lan la ah? Waaw yow moo lii jikko doomeraam la, lu leer laa lay wax. Ñii vie ak ñii partagé yëpp a yem ak Adama. Waaw Adama moom mbaam mu sotti la, te yum leen di wax fii yëpp day duul. Toog na fii ne leen maa yóbbu sama yaay Màkka, day duul. Mag jee yóbbu yaay ji Màkka. Adama jabar jooju mu yor néeg sax amu ko, day wëndaaloog moom ci mbedd mi. Xam naa ne ci mbedd mi lay juree. Mu xoola fi muy laay fee na leen ko wan. Xoola ngir Yàlla ak yonentam na leen wan ni fii mooy sama kër. Saa bu ko wan xool diggante Allemagne ak Italie la nekk. Su ko ñii dee wër mu daw dugg fii, ñii di wër mu daw dugg fii. Waxal keroog kii bi soirée bi amoon France, garde corps am dañ ko dóor ba mu loxo bi xaw a kii, gars yi attaqué fa mu daw laaxatu. Loolu buzz jar na ko. Ñun ni ñu amee buzz, suñu buzz moo gën buzzu Adama. Adama bu nekkoon Sénégal fii du am buzz. Ñaari yoon lay wax ñu noq ko ci kaso bi. Ana sëñ Bada? Na laaj sëñ Bada. Sëñ Bada bi doon roy bi roy Adama anamu mu nga ne la ñuy yët añ ak reer ak ndekki. Waxal rek ba bu rëy buy metti ba bu tuuti bu sedd gënu ko. Xoola ñun am nañ droit ñu ñëw si réseaux sociaux bi di wax ci def-def, mais vie privée doomu aadama man laa munta comprendre. Man ba tey nan la nit di toogee nekk ci man? Non, man du ma wax, gisoo ma, man du ma wax si vie privée de, si def-def laay wax. Xanaa ma gis la ngay def dara, ma ne la arrêteel nga bañ, ma wut sa solution. Xel mu sell ba ma ne ko arrêteel mu lànk, damaa indi solution. Mu ngi nii daw na lekk 1 million 500 ñu koy wër. Man la doon wax doomaraam, mais maa ngi sama kër, doomaraam bi de këram lay yeewoo di gis sama njaboot, moom kenn gisatu ko. Waaw yow wal xas.
D'accord, ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy Amina Poté ak Malick Nar. Question bi ma lay posé mooy Amina dans tout ça, parce que gis nañ fii bi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy teg ci ndoddam, naan dafa waroon choisir bu baax a baax di duggaat ci sëy. Malick Nar maanaam daal depuis le début seen mariage gis nañ coow li nga xamante ne mu ngi ci am audio yu fuité et tout, te moom am na sénégalais yi benn kàddu boo xamante ne dañuy faral di ko toftal naan amul sens ci li nga xamante ne moom mooy wàllum sëy. Tey est-ce que jàpp ni que xaw na juum tuuti ci choisir bi choisir sëy ak Malick Nar?
Non, sëy dañuy wax nii rek, doo ko choix, Yàlla moo koy choix. Xam nga léeg-léeg dañuy wax ni kentalaay li nga sonne la la Yàlla di dimbalee quoi, du dëgg. Mais kenn ku si nekk bu doon bëgg rek ak choix, Ki nga bëgg àndoog moom chaque jour quoi. Tey Malick Naar loolu mu wan Amina ba Amina topp ko, keneen ku ko fi wanoon tamit nga topp ko. Mais kan mooy foog ci Malick Naar ne dinañ ñëw ba sëy bi am ay enregistrement ak muy nekk ci TikTok bi di nekk ci live yi? Loolu kenn foogu ko woon. Da ngay foog ne benn waay la boo xam ne bu am personnalité tal liggéeyam. Waxal rek.
Gisoon nañ ko tamit, maanaam mu nekk nit koo xamante ne artiste dañ koy way fépp fu mu dem, artiste dangay gis influenceur yi ba si ñoom poussé même États-Unis dañ koy dar ànd ak moom.
Waaw, man xam nga day waa déedéet, xam nga booba artiste waay la ak lambar lambar yi ci internet bi du benn. Lambar lambar yi mel ni ceebu mbootaay, fu waaye toll gis la soos bu nekk nga dugal fa sab loxo, yor sa mburu ah di soos. C'est que Malick li muy bàkkoo noonu am na ñu ko am ci Sénégal gii ba pare. Malick amul am-am, amul am-am de. Xam nga luy am-am mooy nga am ci réew mi lu nit ñi mën a xool ñu ne yaa ko moom, loolu mooy am-am. Mais fii moomu fi dara, tous moomu ko fi. Ah, mais sénégalais yi mel ni soq bu tuur topp ko muy gonvaleeg di kii ñoom Californie yi nga xam ne lu ñu la wax lu du sama yaay jigéen la dañuy fen. Xam nga influence affaire yi mu naan maa fi nekk du ma moroomu ñii, ñenn ñi daw nañ Sénégal lii laa. Non, Sénégal duñ def loolu de. Xoola moom moo war a xool ku ko bëgg ak ku ko bañ. Gis nga pikir fekk génnewul sa deret du la faj. Man dëgg dama la koy wax, sama xarit la de, dañuy wootante nii, mais moom laaj ko, dañuy wootante. Man munoon naa ko enregistré xam nga, mais du ma ko enregistré. Mais na xool ñoom Adama fi ñu téye ci moom. Adama moomu lu mu fi waxul Amina Poté amul. Guerre na ak Adama ndax Amina Poté, da ngeen ko fàtte. Guerre bu metti.
Tey mu tourné doon.
Non, Malick Naar bu munee dem kay di fekk ko xam ne ñun ñii ñoo fi toogoon di guerre ak ñooñu pour jabar ji. Buñ fi mënee jéggi kay dem di teral naka la tudd ku bon ak di jéggi suñ ñu baax ci sa jabar ak yow, mais yow sa toroxtaange dafay feeñ. Malick dafa doon toroxan.
Mais Amina demandé na divorce de, moom moo bañ.
Non, xam nga tey ji Amina fi mu toll nekk jigéenu wérul. Malick jéem a wax ak jigéen sax waru ko. Mais yow nga sa jabar nekk jigéenu wérul, toll fa xam ne kenn toll fa, am ay noon, nga xam ni nga ko jëlee fii, ngay woo keneen di téléphoné mel ni ku mën lépp, bëgg a nekk Badu mën lépp. Na laaj Badu fu mu mujje. Fii doo mën lépp. Yàlla sant xoola keroog bi mu bëggee kut ko kut jabar ji ñëw 7 millions ku nekk woo na ko, est-ce que jabar ji ñëw na? Benn kilifa rek la woo, kilifa googu woo Amina mu dem, ñàkku ci dara. Kon boobu la war a xam ni Yàlla doo ngay buur. Lu dëgg. Malick problème am mooy boo amee jabar da nga koy téye. Xanaa am loo addina juróom-ñaar góor boo mën a gis si àddina, soo jullee mun nga ñaan lu la neex, mais ñaan bi daa xam mooy Yàlla dimbali la nga am jabar ju baax. Billahi wallahi, boo amee jabar ju bon di nga liggéey ba dee zéro lay doon. Ba pare yow sax da ngay toog sax ñiy nelaw ci oto yi nii, xam nga ñiy dox ba am na ñoo xam ne ñooy mbëkk oto sax oto mbëkku leen ndax jabar yu bon. Wax dëgg Yàlla nga am jabar yoo xam ne mu ngi lay couvrir ànd ak yow, booy wane or yi ak kële di lëmbal sax day génn toog ne bala fa. Jigéen moo daan wane or di bajantu, mais góor yi yore ay or di bajantu foofu mel ne fas yu lekk dugub. Xam nga man yooyu laa comprendre quoi. Man am na yoo xam ne du ma ko def ah, wax dëgg Yàlla du ma ko def quoi. Na góore daal, wax dëgg Yàlla yii nii yu bëri góor ñi jigéen ñi bu ñuy toogul seen place tamit am na góor ñu xam ne tamit tooguñu seen place ah. Wax dëgg Yàlla waaw, parce que Malick bu defoon yëfi góor kenn du xamal jabaram dara banaan publier naag publier wul ak maam góor a jur ba. Xam nga man sama jabar ak yi ñi muy waxtaanal ak ay xaritam, man sama kër sax noonu laay doxee, du ma lijjanti loolu. Su ma leen fekkee ngeen waxtaan sax damay génn ndànk abal leen, boo leen paree ma ñëw dugg ndànk def yëfi góor. Du dëgg. Mais yow daje jigéen boo gis yaa nga ca biir nekk góoru mbootaay, lu ne nga tatat tati jom ci, lu ne nga dugg si, lu ñu waxul sax nga wax ko, balaa nit a wax nga këf ko ne ko loolu dinaa ko def, bëgg a remplacer Yàlla. Da ngay seet balaa ngay ñëw ñu fi newoon, te di nga demaat ñeneen ñëw. Te gis nga xaalis bu duggee say loxo, si ay loxo la jóge dugg say loxo, te day génnaat sa loxo demaat si ay loxo ah. Yow nag yaay fexe balaa muy génn si say loxo nga def ci lu baax, mais pas ñuy nekk si internet bi di tas suy jàmbur yi, diw cagala, diw tëdde na ko diw. Mais loolu man laa mënta comprendre quoi. Mais diw tëdde na ko, yow tëddewuñ la, tëddewuñ sa yaay, tëddewuñ sa doom, mais lu sa yoon waxal rek.
Mais nan lañ ñee nekkee Europe? Man daal li ma nakkari dëgg mooy Ahmed Cissé, Kaliphone, Adamo boobu noonu. Adama jàkkaarloo naa ak moom fii yooni yoon. Ahmed Cissé jàkkaarloo nañ ci plateau, mu sëgg ba ma jóg waxut. Man du ma ñii nii. Xoola, boo leen dajale woon nii woo ma, loo leen bëgg rek ma def leen ko. Parce que man gis naa ni ñooñu bu ñu leen dajale woon nii, kili leen, liquide leen, Sénégal jàmm lay nekk. Ayum Sénégal mi ngi ci ñooñu, ñooñu ñooy ayu Sénégal. Billaay wallaay, Sénégal neex na, amul ay. Ayu Sénégal yëpp ñooñu la, ñooñu. Ba pare ñooñu nekkuñ, nan la ñuy nekkee bitim réew yëngal fii? Mooy yëngal gi ñuy yëngal fii mooy dafa am ñu dëkk réew mi ñu bëgg lu bon. Man mi bëgg lu baax, xam nga man loolu damay xool léeg-léeg sama xol tàng jër. Parce que pourquoi ñoom ñuy jàpp nit ñi di leen manipuler, di xas ki? Xoola Fatou Ndiaye bi doon sëy, ñu téye ko di saaga, saaga ndayam, lu nekk ñu wax ko ko. Jëkkër ji ñu jàpp ko naan ko waaw mun naa génne kooyam, mun naa mi yow ay yow kii naka la tuddati Bastoun bu doon coupe du monde la. Fatou Ndiaye mooy Argentine, moom mi leen gagné. Jigéen xoola ma wax la dara, boo leen nekkoon yéen ñetti jigéen ñi ci koñ bi, kii bu sëyee est-ce que xamoo yaa sëy? Kii bu sëyee yaa sëy, parce que bu ñu sëyee ba jeex am ku des ci koñ bi, xanaa dina la jël. Mais ku sëyi nga ne lu tax mu sëy? Léegi daal na ñëpp lamb ba pare sëy bu ñuy def da nga leen di woo neexal leen pour ñu nekk ca sëy ba di baaxal. Boo leen joxul xaalis dañuy saaga ñey sëy, di leen indil jafe-jafe. Yàlla moo ne képp koo xam ne nii da nga xool ñuy sëy nga ciy jéem dara lu ko tas, ah wax ko yonent bi. Yon nee na mi ngi mel ni may waaraate nga ne ma waxoo dëgg, te ku weddi yonent safara ngay dem. Ay nitu safara yu bon lañ, duñ ay nit yu baax. Ah, Ahmed Cissé moom moo ci gën a duul gàddu, moom mi ne jàng na, waroon a doon seen sëriñ yedd leen. Ba pare ñoom ñooñu ñëpp danoo géem fii géem bu rëy, xasalante taf seeni way jur saa ku da ngay gis ku dee sax ñu sulli ji yaayam taf di saaga. Est-ce que ñun sénégalais yi war na noo dem di vie ñooñu ak di seetaan di partager? Ñooñu dañ leen a war a def benn gang sànni leen. Adama moom njur du njur, njurit la, njurit. Yéen njurit moo leen lëjal noonu lëjal. Ba pare xoola alkande bu gën a nekk ci moom mooy chaque jour mi ngi ñandu, day soj baqata yi munu leen fexe ba mu dañ. Non, xam naa jabar dina naan baqata ba sonn bu ko tiimee. Ba pare moom rek kaala ñi mu naan diw du kii bërki dem mu naan papa ji ne xanaa doo daanu doo lii. Moom bañ ko joxee jabar ba léegi ana jabar ji ak doom? Moom kaala de waxal rek. Non, nañ may nit ñi jàmm quoi. Wax dëgg Yàlla.
Ok, kon Jimbori, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi, di la sant, di la gërëm. Ah, merci beaucoup encore une fois.
Man tamit maa ngi leen sant di leen gërëm. Fii sori na trop wax dëgg Yàlla, te da ngeen di ñëw. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal. Li ngeen yaakaar daal, Yàlla bu yaakaar tas. Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na def Yàlla def wér ak wérle, mucc ak mucc le. Ñu nekk Europe ñooñu di wax, Yàlla nañu muuma. Waaw, Adamo ak Ahmed Cissé, Ahmed Cissé meen borom bopp bu tal bi, yaa ngi dégg, mel ne ndaalu dëmm, yaa ngi dégg. Kaliphone Sall te mu sew rek, bëtam yu xulleeku yooyu mel ni ku wan ndox mu tàng. Wax dëgg Yàlla, ak keneen ki waaw pot lampe buñ solal yére rox, nga xam ni amul dara, amoo fooy raay ci moom. Wax dëgg Yàlla, ak keneen ki kiy cappu naka kiy dox di doo daan soo ko noo seres. Yàlla na ñu muuma si barke yonente bi ndax nit ñi am jàmm.
Waaw, donc merci beaucoup.
Nag bu noppiwul Yàlla na muuma waale. Nañ torop moom tamit la xam ni Gambi day.
Ok, merci beaucoup. Ciao ciao ci teewlu bi. Aimez, likez, partagez. Merci Amar.